Ousmane mooy Moi, je suis perdu. Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane. Mais qui est Ousmane finalement? Mais qui est Sonko finalement? Mais qui est Bassirou finalement? Ñu ne dañu bëgg ñu jox leen réew mi. Comprendre ma tout, on est perturbé. On est perturbé. Xam ngeen yéen lu wóor ba wóor. Xam ngeen fii lu wóor ba wóor. Mooy Anta Babacar mooy Anta Babacar. Le président Ousmane Sonko, libéré Bassirou Diomaye Faye, mais saluer seen libération en tant que Sénégalaise, en tant que jullit, di nekk amoon nañu seen place ci compétition bi. Wante dafa am lu ma jaaxal, dama commencé ànd ak tiitaange, damay wax dëgg rek, dama commencé jaaxle, ndaxte nag buñ nee suñu monnaie bi, le franc CFA, dinañ ko jékki-jékki rek tëb rek soppi ko. Maa ngi naan ah, Bassirou Diomaye Faye, li ngay wax nii faaw nga uti xam-xam ba. Kenn du tëb di jël exemple ne da ngay jékki-jékki di dindi CFA pour fi créer une nouvelle monnaie de cette façon-là. Ça ne se fait pas comme ça. Moo tax dañ ne lan, ndànk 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 mooy jàpp golo ca ñaay ba. Am na loo xamante ne boo koy wax di jël ay engagement, surtout dans une campagne présidentielle, na la wóor ne yaa ngi jël ay promesses yoo mën a respecter. Ak
Tëjal nday sa gémmiñ ngi doome xaram. Peace and I'm out.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Tey nag sondage bi mooy ñi nga xamante ne ni pare nañu pour voter Diomaye Faye incha allahu rabi dimanche. Dama bëgg ngeen bës like bi. Ñi nga xam ne nag dañoo pare pour sànnil seen carte keneen, am na beneen bu def nii, yéen boobu ngeen di laal quoi, bu leen laal bii. Ñu yor seen carte te pare pour voter dimanche pour Diomaye Faye, bës leen bii. Ñi nga xam ne pour feneen lañ jëm, nañ bës bi jëm ci suuf, bu leen laal bii quoi. Voilà, di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëñ Moustapha Mbacke, di seetu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora, ku ci am jafe-jafe Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax, mais day ñaan tamit, day listixaar. Ku am jafe-jafe rek woowal Sëñ Moustapha, numéro téléphone am moo nekk noonu ci suuf. Ba entre laa la wax, xaw ma Babacar, xaw ma kan nga ci, parce que yow ci sa carrière amul loo ci def wala foo jaar fuñ mën a tudd yow di tudd loolu. Yow fuñ la tuddee sa papa lañ lay dàkkantelee, kon yow sa histoire yëpp mooy sa waajur la. Kon voilà, léegi nag sa problème laa xamul lan la. Depuis campagne bi mu commencé ba léegi, candidat bu ciy jug di attaquer rek, lan moo tax doo leen wax ci Amadou Ba, ngeen di tëb rek dem directement ci président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko? Parce que kenn mënul tudd Sonko te doo si boole Diomaye, wala nga tudd Diomaye te doo si boole Sonko, ndax Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. Léegi il faut que ngeen jéem a tudd ñooñu noonu pour ñu mën a wax si yéen. Ñooñu duñ leen tontu, président Diomaye du leen tontu, président Ousmane Sonko du leen tontu, mais ñun ñoo leen di tontu incha allahu rabi. Am nañ jot, ñu ngi fii toog. Ku leen wokk dinañ la wokk, ku leen xuri dinañ la xuri. Anta yamal ci kudd ñu roof la ci geet, noonu la ko olof yi di waxee. Anta cuuj day xam lekkam. Anta yemal sa place. Anta ñaata yoon laa la woo? Woo naa la ñett ba ñeent ba juróom. Anta yemal sa place. Boo demee nga wax sa programme, donte ne amoo programme, mais nga wax li nga xam ne mooy sa xalaat rek. Comme yow politique sowmaan boobu nga jël, comme boobu yàgg baax di def, di wax di gëdd di pour yéen loo pour ndeysaan yéen, pour yéen fi ngeen nekk la Sénégalais yi jógee, maanaam seen waxu émotion yi, waaw, on va changer le pays, on va développer le pays, dinañ utal ndaw ñi xëy. Romb nañ foofu de, nekkatuñ ci seen yi ngeen nekk, romb nañ ko bu yàgg. Da ngeen ñuy indi projet, programme, ngeen wax ñu li ngeen nar ci réew. Mais yéen daal ku ci dem dajale say nit, amoo leen loo leen di wax lu dul Diomaye ak Sonko. Xanaa mooy mais Diomaye kese moo fi nekk comme candidat ba noppi. Yow looy tiit? Yow man fii laay Sénégal nga gis candidat bu fàtte boppam quoi. Déjà yow ci ay élection présidentielle nga jëm, yow campagne nga, candidat nga, ki ngay tudd noonu candidat la. Looy tiit ci li mu wax ne dafay changer monnaie bi? Wala yow da ngaa gëm ne moom mooy gagné élection yi ba tax ngay tiit? Xanaa gëmoo sa bopp yow kay. Bu la leeree ne yaa gagné, bul tiit. Soo gagné réew mi, bul changer monnaie bi.
Yow boo gañee, bul changer monnaie bi, looy tiit? C'est que nit ñi dañuy dem ba ci biir, ñu commencé di fooye seen xel yi, te ñiñ jàkkaar lool di wax ak ñoom diñ ci rendre compte. Mooy yow candidat nga, yow da ngay ut, man may ut. Yow nga am loo taxaw di ko nit ñi may tiit. Lan laay tiit? Te man ma gëm ne man élection yi dama ko war a gagné te dama koy gagné. Ndax nit ku jël say 30 millions dem joxe, dem uti say parrainage, débloqué say millions wala say milliards, dem defi sa campagne, fu nekk nga dugg fa, yow xanaa xalaatoo ne dafa am keneen ko yaakaar ne moo war a gagné ko dul yow. Boo demee ba amoo si sa bopp confiance, coono yooyu yëpp waroon nga ko wàccal sa bopp quoi. Déjà yow teel nga ñoo jox victoire bay tiit ci suñu programme niñ ko war a dérouler. Xanaa doo candidat Anta? Man tappalekat yi jaaxal nañ ma trop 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 trop. Da ngeen di jëfaru nag, di feeñ benn par benn. Képp koo xamante ne nii candidat wu système bi nga di nëbbatu, di laqatu askan bi, balaa ñoo egg ci jour bi di ngeen wane seen bopp yéen ñëpp. Te Anta, da nga ko doon bañ ay fan ci ginnaaw, mais xanaa léegi avoué nga de, nangu nga de, parce que franc CFA bi nga xamante ne nii ci lañ ñu tënk, nga xam ne Gambie gii nii seen xaalis moo gën a diis suñu xaalis ñun Gambie. Gambie nga xam ne boo ko dugaleen ci biir Sénégal du feeñ. Nga dem ba Gambie boobu ëpp ñu doole ci wàllu xaalis, donte ne ñoom seen développement demul, mais xaalis bi ñu yor moo gën a diis suñu franc CFA bi, parce que ñoom seen monnaie bopp lañ yor. Amaana seen système politique ak seeni politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo yor seeni réew ñu amul vision bu sori, wala ñoom ay ressources yi Sénégal am moom lañ amul, wala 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 wala. Mais ñun loolu daluñu. Ñun waa Sénégal, lépp luy dal am réew ba mu war a tax mu mel noo xam ne ku fa ñëw ñee leen, ku leen gis respecté leen, am na ci suñu réew. Ñu ko mën a doxal teg ko ci yoon la ñu amul woon. Tey bu ñu ko Yàlla mayee, ñooy bëgg a ñëw doxal, ngeen ne du ci dal, ngeen ne yéen daal li ngeen bëgg mooy ñun ñu continuer bàyyee France ak suñu bopp, ñu ñuy tënk quoi, di ñu utal xaalis, ñoo ñuy defaral suñu xaalis, di ñu ko defaral ci façon bu mu leen neexee. Franc CFA, boo demee France doxu fa, te ñoom ñoo koy defar. Lu tax utiliser wuñ franc CFA? Ñoom ñooy defar xaalis bi waa France. Lan moo tax utiliser wuñ xaalis bi? Parce que xam nañ ne xaalis bi njariñam bariwul. Xaalis bi boo ko yóbbu woon Maroc gi sax da ngay waye di. Maroc gii boo fa yóbbu woon seen kii nu mu tuddati, 1000 dirham, 1000 dirham mari sax dafa, 1000 dirham sax dafa bari, loolu dafa bari trop ci franc CFA. Mais xam ngeen ne yéen ñi nekk Maroc xam ngeen li may wax bu bara bu baax a baax a baax. Franc CFA ak dirham, différence bi nga xamante ne nii moom la am, di ko ni ko dirham ëppee doole. Réew yooyu yëpp di avancer, di jéem a ut seen yëfu bopp, yéen ngeen lànk ne yéen da ngeen ñu bëgg a delloowaat ci liñ nekkoon. Ñoo lànk, faluñu leen, ñoo yor suñuy carte voté lu ñu leen. Ñii nag programme bi ñu indi bu leen den déranger, ngeen gaz taal ay gaz ba mu baax, ngeen réegu ci te ngeen may ñu suñ jàmm quoi. Loo leen di tiit yéen, lan la loo leen di rap rap yi? Wala li ngeen rënk seen biir kër yi, ngeen xam ne bis bu ñu changé woon monnaie bi am na ñoo xam ne li ñu rënk, li ñu denc yëpp, bis bu ñu changé woon monnaie bi dootuñu nekk ay milliardaires. Ñoom moom premièrement dañuy dellu ci faqir gi pour l'instant, parce que système de politique bi nga xamante ne nii moom moo fi nekk mooy ñi am dañuy continuer di am, ñi ñàkk di continuer di ñàkk. Léegi nag am na nu ñuy organiser waatee mbir mi, kenn ku nekk boo góorgóorloo di nga mën a am dara. Léegi nag loolu la ñuy arrangé wul. Imagine toi ki nga xam ne dafa trënk ay milliards wala ay millions francs CFA, ñu xëy suba changé monnaie bi, mu war a dem wecceekuwaat lépp. Am na si ñoo xam ne bis bu ñu génnee li ñu yor di ko wecceeku, ci kaso bi la ñuy dee jour boobu, parce que li ñu denc dafa bari. Mais nag mu ngi noonu daal, kenn mënut a wax lépp, mais Anta rek yamal sa place, xamal sa bopp, xamal sa bopp. Mais gars yi, avant may jeexal, dama leen woon benn vidéo. Xaaral sax ma toogee nii, ma àndu tuuti. Gars yi, xool leen vidéo bi.
Macky Sall bëgguma mu dem. Macky dama ko bëgg te Yàlla tax. Maa ngi lay ñaan ci barke Sëñ Babacar, Macky Sall bul dem. Macky Sall, ngir Yàlla bul dem.
Ah papa waaye.
Macky Sall su dem.
Ah papa, bul jooy waaye.
Macky Sall bu dem.
Ah papa, bul jooy waaye.
Macky Sall bu mu dem. Yaay bu Macky Sall
Loolu neex na waaye. Loolu neex na waaye.
Macky Sall bëgguma mu dem. Ñaa ngi lay ñaan yow sama borom, ngir Yàlla bu Macky Sall dem. Macky Sall na fi toogaat 5 at ak ñun. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke Sëñ Babacar mi sama sëriñ, na fi Macky Sall toog 5 at. Yàlla yaa mën a dogal, Yàlla na nga fi bàyyi Macky Sall ci daraja
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Seex Ahmed Tidiane.
Ah papa waaye.
Yaay bëgguma Macky dem.
Ci Yàlla.
Bëgguma Macky Sall dem.
Bëgg na bëgg na.
Père, père, rus naa la torop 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 torop, wax dëgg Yàlla. Mais nag wax dëgg Yàlla, nga baal ma, mais da ngaa réew de.
Astafurlah.
Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag, kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungulu di teew gaañ dina tal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi, ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man, ni ma fasu Sëñ Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw, sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor, ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar, dañ naan sëñ Baara, te ñoom ay cheikhul murabbi lañ, dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ, da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne, ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la, te jat du loo xam ne téere ba doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee, moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu, mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee, bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.